Salen ci yoon bi di ñëw.
Yaa liggéey ba réew mi naan la. Eh, Assome, yaa liggéey ci Kër Masar, yaa liggéey. Yaa liggéey ba réew mi naan la massa coono. Yaa liggéey, yaa liggéey. Ana Assome Diatta. Yaa liggéey ba réew mi naan la massa coono. E waaye sa biir tey ma way la, Assome Diatta moo liggéey. Moo liggéey ci Kër Masar, moo liggéey. Moo liggéey, Assome Diatta. Ana Ramatulaay. Yaa liggéey, ana suñu waaji. E waaye Seyaan baa ngi nii. Soxna Jami nii. Ne ko fi siiri tamaate yi. Amoon ñëwoon.
Nuyuwaat waa Kër Massar bu baax a baax, mais di remercier tout d'abord madame la ministre du Commerce et des Petites et moyennes entreprises, madame Assome Aminata Diatta, ci développement bi nga xam ne woo na ko tey ci jigéen ñi. Ndax nag madame la ministre moom, ku ne xam na ni politique de développement moom la taxawee ci Kër Massar ak ci Sénégal. Tey politique de développement ñu ngi ciy viser d'abord, ndax développement kenn mënu ko wax te waxoo jigéen ñi. Ba tax na dañuy jigéen ñi nañ leen former, nañ leen accompagner, nañ leen encadrer, doog leen a financer. Loolu tey moom la ñu fësal fii, te yàgg na koo def nag, waaye tey dañoo toll ci financement wu ci formation bi nga xam ne moom mooy céréale locale, moom lañ defaloon jigéen ñi ak ci fruits et légumes. Doon leen jox tey seeni attestation, tombente waaleeg waa IMCEC mi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay partenaires depuis daaw. Ñoom it ñu ñëw doon monté waale ce dossier femmes yi, ndax IMCEC am na nu dossier yi di toll, dañuy yombalal femmes yi déplacement bi, ni leen toog leen ñu ñëw fekk si leen. Loolu moo waraloon tey daja bi, waa IMCEC ñëw tey avec financement wu 200 millions, ndax femmes yi toll nañ tey ci 200 GIE yoo xam ni ñoom la ñu war a financer, mais ñu commencé tey avec 50 GIE ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy monter seen dossier. Semaine prochaine ñu indiwaat yeneen 50, ainsi de suite ba 200 yi mat, incha Allah. Madame le ministre, ku ko xam-xam ni bëgg-bëggu président rek moo ko ñor, te président moom moo woote consommer local, ndax moo ni nañu bay li ñuy dunde te dunde it li ñuy bay. Loolu moo waral madame le ministre moom it ni femmes yi nañ leen former ci transformation, ndax ginnaaw bu ñu bayee ba pare, pour mën a jëfandikoo en large mbay mi, mooy nañ ko transformer ba am ci yeneen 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 i produit. Te loolu moo waral ñu def tey transformation. Mais madame le ministre xam na ni des fois femmes yi dañuy am problème mu écoulement, ba tax na duñ leen former rek bàyyi leen ñu dem, mais biñ ñaaw biñ leen former et encadrer leen ba produit am présentation bu mucc ayib, dañ leen di jàppale ci écoulement bi. Ci écoulement boobu ci lay yombale ay contrat ci grande surface yi ba femmes yi mën ko écouler seen ay produits, mais aussi di leen accompagner ci foire nationale ak internationale pour femmes yi mën a dem exposer seen ay produits, def échange de produits ak yeneen dëkk yi. Dina yombal tamit liggéey bi, ndax bu demande bi gënee bari, femmes yi dinañ gën a mën a sawar pour mën a def production bu bari.
Dakar Scoop.